Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo, war nga am lu lay gindi, di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal.
قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي. يا نفس توبي وارجعي، يا نفس توبي وارجعي، وعن الهوى فترفعي. يا نفس توبي.
Mbokk yi, bi mooy waxtaanu 216, numéro 216, ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xaritu borom bi tabaraka wa taala. Yàlla nañu Yàlla boole ñun ñëpp ñu bokk ci ay xaritam. Ñoo ngi woon ci histoire yonent Yàlla Muusa alayhi salaatu wassalaam ak yonent Yàlla Xadir alayhi salaatu wassalaam. Tàmbali woon nag ci yan bind lañ ci mën a tiire ci histoire bi doxoon seen diggante. Ñun bu dee ne dañoo bëgg a doon xaritu borom bi tabaraka wa taala, ne xam ngeen ne mbir mi ni muy doxee mooy dañuy jël ab histoire boo xam ne Yàlla ñu ko nettali, daal di ci jàngate nag lan moo tax borom bi tabaraka wa taala nettali ñu histoire boobu, ba kii wut ngërëmal Yàlla mën a xam yan mbir moom mooy gërëmloo Yàlla lool mu mën caa topp, waaye mu man cee xamee yan mbir la Yàlla bañ ba yooyu day xañe ngërëmal Yàlla mu mën koo sori. Ba tey ci liñ mën a jàngate ci histoire boobu nga xam ne jox doxoon na diggante yonent Yàlla Muusa ak yonent Yàlla Xadir, mooy dafa am loo xam ne boo mënee seetlu da nga koy seetlu ci histoire bi dox seen diggante. Mooy ci commencement ba ba ca fin ba, yonent Yàlla Xadir lan la doon def, lan moo ko taxoon di jóg di def. Ñetti mbir la def. Ba ca njëkk mooy fekk ak gaal goo xam ne ñu ñàkk ñoo ko moom, muy am lum ca yàq. Ba mu demee bañ war a xam lan la ci jublu woon, moo di ne gaal gi la doon sowe, ndax ay ñu ñàkk ñoo ko moom, te bu ko deful loolu, bu ci yàqul dara, am na buur bu nekk ci kanam, buñ ci àggee dana nangu gaal gi, te boobaa kon loolu dana dagg wërsëgu ñi nga xam ne ci gaal gi lañ doon wute wërsëg. Ko defee loolu ak tumranke dana leen ci dikkal, mu di leen sowe. Ba loolaa tax mu nangoo taxaw am lu mu yàq ci gaal gi ngir gaal gi mën a sowewu. Nga ñëw ci deuxième histoire bi, moo di ne dafa fekk ab xale muy fo, mu daal di koy jël rek rey ko. Biñ demee ba xam lan moo tax mu def loolu, moo di ne ay waajuram la doon sowe, ndax kat xale bi Yàlla dafa ko xamal ni moom bu màggee Ab yéefar lay doon boo xam ne buy tooñ lay doon, te buy nar a sonal ay waajuram lay doon, te ay waajuram nekk ñu baax. Yàlla xamal ko lii nar a xew ci xale bi, digal ko it mu jële ko fi. Bu ko defee mën a fanqal waajuram tooñ gu metti ak jafe-jafe yu rëy yoo xam ne xale bi nar na leen koo indil bu fekkee ne dafa nekk dafa mage. Waaye même xale bi ci boppam sax, rey giñ ko rey ak sowee ko am na ci, parce que bu màggoon ba def bàkkaar yooya, bàkkaar yooya la mu ko nar a jural ci mbugal lu rëy rëy la. Léegi nag faatoo na ci ngoneem, ndax dana dugg àjjana wala dugg àjjana, kooku allahu alam. Waaye faatoo na ci ngoneem, mooy kon defagul bàkkaar, bokkugul ci ñiy def bàkkaar. Faatu na te fekk defagul bàkkaar. Loolu bu fekkoon ne dund na ba def bàkkaar yooya, nekk ci kéefër gu bon, kooku musiba mooy am. Ñetteel ba ci yi mu def mooy fekk na miir buy bëgg a daanu, mu joyante ko. Biñ demee ba xam lam ci jublu moo di ne ay jirim la doon sowe, ay jirim yoo xam ne seeni waajur dañoo baax ba pare, ñu daal leen di defal ab denc ci ron miir bi. Miir bi nar a daanu, te bu daanoo nit ñi danañ gis alal jooju ñu leen ci denc, te kon danañ ko jël. Jirim yi buñ màggee duñ am luñ dunde, te alal la joo xam ne ju wëloore la. Mu bëgg a sowe jirim yooyu ba tax mu joyante miir bi. Li nga ciy dégg kon ci ñetti histoire yépp mooy li ko taxoon di jóg di dox mooy lan? Mooy sowe nit, sowe nit. Loolu kon loo ciy jànge moo di ne bokk na ci yoon yi gën a gaaw pour borom bi tabaraka wa taala bëgg jaam bi, mooy muy doon ko xam ne daa bokk ci ay melokaanam, mooy di sowe nit ñi. Sowe rek, lépp luy sowe, maanaam jàppale nit ki, fexe ba génnee ko ci ay jafe-jafe, wala fexe ba fanqal ko lor, wala fekkoon koo xam ne ko aajo ndimbal la nga dimbali ko. Loolu lépp moom bokk na ci Yàlla gën a bëgg. Te li lay wan loolu mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu wax ne ma dox ànd ak sama mbokk ci aajoom ba fajal ko ko, moo ma gënal ma sax ci sama jàkka ji weer, mooy di fi li'tikaaf, mooy sax ci jàkka ji di jaamu Yàlla weeru lëm. Nee na mu ànd ak mbokkum jullitam ba fajal ko ko rek, loola moo ko ko gënal. Loola li muy tegtale mooy kon mbir moomu ndekete woote yow mi bëgg a doon xaritu borom bi tabaraka wa taala, bay boo nga xar ci sa tànk tubéy, foo fekk koo mën a jàppale, wala koo mën a dimbali, wala koo mën a sowe, koo mën a xettali, bu ko yeexe. Moo xam ci sa alal la, moo xam ci sa kàddu la, moo xam ci sa daraja la, lu man di doon rek, bul ci xeeb dara, bul ci xeeb dara. Maanaam loo mën a dimbali nit rek bu ko xeeb, ndax kat xamoo fan la la ca Yàlla yi gërëme, tey loola Yàlla du ca xeeb dara. Maanaam koo dimbali sax, donte ab yaram bi muy dàqee fasam moo wadd ci suuf, nga jël yar bi delloo ko ko sax, lool noonu rek tuyaabaa ngi ci, loolu rek tuyaabaa ngi ci. Kon bul ci xeeb dara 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 dara. Yow nag bul nekk koo xam ne da nga koy xaar ci nit ñi. Maanaam yow na ngay doon kuy sowee, na ngay doon kuy dimbalee nit ñi, waaye yow bul toog di xaar nit ñi di la sowee ak di la dimbali, ndax loolu li mu lay jural mooy ak yaafuus. Da lay dimbali li ñu tuddee al, da lay jural al ittikaaliya, mooy nga wéer sa bopp ci nit ñi, te loolu moo gën a gaaw a indi ak yambare aku yaafuus. Nit ki daa war di dox moom pour di dimbali nit ñi. Bu dee liggéey ba, bul toog di xaar nit ñi di liggéey di la dimbali, waaye yow liggéeyal ba am dara di dimbali nit ñi. Lépp loo xam ne maanaam lu nit di defal nit la, yow fexeel ba nga xam ne yow yaa koy defal nit ñi. Moom la yonent bi naan al yadul ulya xayrun min al yadi sufla, mooy loxo bi dimbalee moo gën loxo bi ñuy dimbali. Kon da ngay jéem a góorgóorlu, fexe ba yow sa bopp yaay dimbalee nit ñi, waaye dimbali nit ñi ak jàppale leen, fajal leen seeni aajo moom na doon loo xam ne da nga ciy ràññiku, ndax kat nga am ci ngërëmal borom bi dafa doon lu gaaw. Xoolal bu dee ne seen ndaw soo xam ne da daan jaay boppam, dem fa muy jaayee, fam dem bay dox mu jàgg mu mar, daa di gis ab teen mu wàcc daa di ci root. Bi mu naanee ba pare mu gis ab xaj boo xam ne xaj bi mi ngi mar bay mar bàq bi ndax mar. Mu ne ah, kii kat li ma daloon moo ko dal, mooy mar. Daa di dem Tànq ndox daal di koy defal xaj bi, daal di naan, Yàlla daal di ko cay jéggal ca loolee. Kon loolu moo lay wan ne mbir mi lu rëy la fa Yàlla, moo di ne dimbali nit, du nit kese sax, waaye dimbali rek jaam Yàlla yi, loolu dafa rëy ci Yàlla. Bu dee ne Yàlla moo jéggal ka nga xam ne da daan jaay boppam ci jenn jëf dong joo xam ne ab xaj la ko defal de, ab xaj, waaye jëf ji rëy fa Yàlla ba Yàlla jéggal ko ca. Kon loolu day wane ne mbir mu rëy rëy la. Kon sowe nit, fekk nit ku nekk ci xat-xat, fekk nit koo xam ne dafa toll ci ay jafe-jafe, nga fexe ba dindi ko ca jafe-jafe ya, fekk nit koo xam ne dafa soxla ndimbal, nga daal di ko cay dimbali, kooku bokk na ci jëf yi gën a rëy. Toujours nag dañuy wax ne ñu bari dañuy jàppale dimbali nit mooy nga dimbali ko rek ci sa alal, mu aajowoo woon lool nga jox ko, loolu ci dimbali la, ndax ñëpp xam nañ ne alal moom ci ji jamono bokk na ci yi gën a gaaw ci faj aajo yu nit moom. Aajo yu ci bare bari tey la ko jafeel wala la tax mu nekk fa te munta faju, alal moom ca lay doon. Ka bëgg a faju te munta faju, la ca gën a bari alal bokk na ci la ko téye. Ne buñ ko dimbali woon ci alal ba alal ja mate ko rek, boo demee am na réew yoo xam ne bu fa demee dana faju. Ndiki noonu yu bare bare bari ci jafe yi, maam jafe-jafe yi xew moom léegi yi ci ëpp doole alal a koy waral, maam ñàkk alal wala mu bañ a mat. Waaye dimbali nag du baatub dimbali moom lu yaatu la, baatub xettali lu yaatu la, moo gën a rëy alal kese. Man nga koo def ci sa daraja, koo xam ne daa bëgg a àgg ci dara te mënu caa àgg, te loola bu ca àggee mu doon lu koy jariñ lool, di jariñ xeet wi, nga daal di ko cay waxal mu àgg ca. Loolu ci dimbali ko la bokk, ci xettali ko la bokk. Niki noonu koo xam ne dañ koo naroon a tooñ ba koo tëj wala yu mel noonu, nga wax ca ba tooñ googee mën a teggi ko, kooku ci dimbali ko la bokk, ci xettali ko ci tooñ ci la bokk. Ndiki noonu bokk na ci xeeti dimbali yi te am ca solo lool mooy dimbali nit ñi ci xam-xam, dimbali nit ñi bañ xam yoonu Yàlla, xàmmee yoonu Yàlla ak yoonu seytaane, xàmmee li Yàlla bëgg ak li Yàlla bañ, xàmmee nu ñuy def ba am ngërëmal Yàlla ak nu ñuy def ba moytu merum borom bi tabaraka wa taala, xàmmee pexe yi seytaane yi rabbu di ko tegal jaam bi ngir mu bañ a aw ci yoonu Yàlla, xàmmee lan mooy wéetal Yàlla ak lan mooy bokkaale, xàmmee lan mooy sunna, mooy li yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon, ak lan mooy safaan ba muy bidaa, xàmmee lan mooy topp Yàlla ak mooy Yàlla. Loolu ma ne ci moo gën a rëy sax ci lu ñuy dimbalee nit. Looloo tax borom bi tabaraka wa taala moom mi nga xam ne moo dàq dimbalee képp kuy dimbalee, dàq sowe képp kuy sowe, yëbalu fi ay yonent yoo xam ne dañ fiy ñëw di séddale xaalis. Loolu gisaguñ ko. Dëgg la, am na yonent yu amoon alal, waaye yonent boo xam ne danaan Yàlla daf maa jox alal ju bari joo xam ne ñëw leen jël si, maanaam muy ñëw rek di séddale, di séddale nit ñi di am, gisuñ ko fi. Ndiki noonu yonent yi ñëw yépp benn mission moo leen indi, mooy lan? Mooy xettali nit ñi ci wàllu xam-xam, mooy fexe ba teg leen ci yoon wi nga xam ne buñ ci tegee dañuy nekk ci yoonu Yàlla, mucc ci yoonu seytaane. Kon googu xeetu dimbalee ak googu xeetu xettalee mooy xettali gi gën a rëy ci xettali gi, moo ci ëpp doole, waaye moom la ca Yàlla gën a bëgg it. Moo tax yow ma koy taxawee fas yéene fexe ba nit ñi di xettali ko ba mucc ci yoonu seytaane, mucc ci bokkaale, mucc ci bidaa, mucc ci ay moy Yàlla, daal di tege ci yoon wi Yàlla bëgg, topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, topp sunnaam, yar ci seen bopp, am ngërëmal Yàlla. Kooku yow yaa xettali nit ñi dëgg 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 dëgg. La lay wan ne googu xettali mooy gi ëpp solo, moo di ne kooku da nga koo xettali ci àllaaxiraam, da nga koo xettali ci mbugalu borom bi tabaraka wa taala. Ndax kat bu nit ki toppee ak réer, topp yi Yàlla bañ, lam koy jural mooy mu dugg bàmmeelam fekk fa ay mbugal, mbugal yoo xam ne yu tara tara tar la, ay sawara yuy lakkeek yu kenn xamul, te yu mën a yàgg la, mbugal moo xam ne mën nga cee am 20,000 at jëm kaw, kenn xamul kañ lañ lay jeex ak ndaka lay mettee. Mbugal moo xam ne kenn du ko nekk di ko wayafal, day gën a metti rek di dem. Nga ñëw daal di dindi nit ki ci réer googa, dindi nit ki ci mooy Yàlla yooye, dindi ko ca bokkaale yooye, dindi ko ca bidaa yooya, teg ko ci yoon woo xam ne lam koy jural ëllëg mooy lan? Mooy borom bi tabaraka wa taala gërëm ko, yóbbu ko ca àjjana ya gën a kawe, mu doo nekk ci xéewal goo xam ne du jeex ba faw, day continuer ba faw.
Wallahi, ki nga xam ne moo taxawee jëf ji, kooka xettali na nit ki, xettali gu rëy rëy rëy. Moo tax kan mooy xam xettali googu, xettali googu fan la tollu dëgg-dëgg? Mooy ka faatu bay mos mbugal ma. Kooku mooy xam walooru xam-xam. Kooku moo naan ay lii aka neexoon ma xamoon ko, aka neexoon am ku nekkoon sama wet di ma tegtal li Yàlla bëgg, di ma soriloo li Yàlla bañ, di ma jàngal. Kon de lii ma tàbbi tey duma ci tàbbi. Waaye nag ka faatoogul moom mën naa bañ a xamagun waloor wi dëgg dëgg dëgg, waaye ka faatu te Yàlla nattoo ko bañ koy mbugal, kooku mooy xam walooru xam-xam, ndaka lay xettalee nit. Ka koy xam dëgg it mooy ka topp xam-xam ba faatu, borom bi tabaraka wa taala di ko teral, mu gis xeetu teraanga yu rëy yooyu nga xam ne xel munta xalaat ba àgg ca. Mu fàttali ko lan moo ko jural lii, mooy xam-xam ba mu doon dégg, nangu woon koo topp. Booba lay door a xam ne ndekete xam-xam dara ëpp ko solo. Moo tax Yàlla waxul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko dolli ma alal, néew ko dolli ma nguur. Lenn rek la ko wax ne ko nag ma ko na ko ñaan mu dolli ko ko, mooy xam-xam. Wa qul rabbi zidni ilman. Kon yow mi bëgg a doon xaritu borom bi tabaraka wa taala, xettali jaami Yàlla yi na doon sa mécca, na doon loo xam ne moom moo lay tax teree nelaw. Lépp képp koo mën a xettali ci jaamu Yàlla yi, bu ko di yeexe. Mbokk yi, nañ xam ne Iblis lenn rek mooy objectif am, moom mooy mu dugal jaami Yàlla yi sawara, dugal leen ci mbugalam. Fan la koy jaare? Ci ñett yi may bëgg a tudd. Fexe ba dugal leen ci ak kéefër wala bokkaale, wala mu dugal leen ci ay moy Yàlla, wala mu dugal leen ci bidaa. Ñetti point yooyu rek moom la mën a jaare jaam bi. Naka la koy defee? Mooy fexe ba tourner tur yi, soppi ko. Bokkaale gi mu wutal koy tur, bidaa gi mu rafetal ko, mooy Yàlla yi mu fexe ba woyefal ko ci bëti nit ñi, wan ne leen moom du dara, àdduna bee ko laaj. Foo jaar nga fecc, foo jaar nga musique, foo jaar nga njaaloo, mënta ñàkk. Bu dee jigéen gi mu ne ko foo jaar nga sol col gu bon, boo ko deful kon doo jar, doo am borom kër. Noonu nga leen di gurguree ba dugal leen ci la Yàlla bañ. Bu ko defee Yàlla mere leen, bu ëllëgee mu mbugal leen ci. Yow ma ñëw nag fas yéene leen a xeetli ba dox seen digganteeg seytaane ak i pexeem, ba delloo leen ndànk ci yoonu Yàlla, ba nga xam ne la Yàlla bëgg rek muy wéetal Yàlla, topp alquran ak sunna, bàyyi lépp luy bidaa, bàyyi lépp luy mooy Yàlla, nga tegaat leen ci yoon woowu. Wallahi def nga xettali gu rëy rëy, dimbali nga jaam Yàlla yi. Loolee ngay def de, bu dee ne jëmmi borom bi tabaraka wa taala rek a tax nga koy def, maanaam ngistal taxul, bëgg nit ñi tagg la ca taxul, bëgg nit ñi yëkkati la ca taxul, waaye ngërëmal Yàlla rek a tax ngay def, kooka day pour nga am ngërëmal Yàlla dëgg-dëgg ak lay yomb. Yàlla nañ ci Yàlla boole ñun ñëpp. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي، لله حمدا فاشكري، لله حمدا فاشكري.
وعن المهالك فارجعي.
يا رب. يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي، يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي، وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي، وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي. يا نفس توبي وارجعي، يا